Ko waxtaane ko. Wax na ni bi ñuy woo ñi ñu gis ñuy bañ ngir bëgg sàmm seen diine, ñu woolu leen Ndar, wooluwaale Cheikhul Xaddim ca bureau ba ca Ndar. Ñett ñu njëkk a jiital laaj leen, dañoo gàntal ni duñu nangu mukk li tubaab bi wax, ñu daal leen di rey. Sëñ Tuubaa nag moo ñëw nekk quatrième position, dikk taxaw siggil islam, daal di bañ li tubaab bi di woote te mënuñu koo lor, ndax biñ ko boolee gaynde mënalu ko dara, te mooy quatrième position. Ci la ñu dogoo téye ko 38 jours Ndar, door koo génne, exilé ko, yóbbu ko ci géej gi. Comme quatrième position lañ ko woowee nag, moo tax ñu naan mooy maaraabu numéro 4 di quatrième position, ndax 3 ko jiitu ci wuy ji bi, moom mooy quatrième position bi wuyu. Loolu la ko sëñ Moustapha Lo radiyallahu anhu nettalee woon.
5 septembre 1895.
95, waaw.
Alors Dimbe, da nga amoon benn.
Waaw, loolu la ñu wax.
Loolu la sëñ Moustapha Lo wax.
Loolu la wax, waaw.
Dégg Ndimbe.
Voilà, xanaa ma eggale rek waa ji laajam tamit des na benn, ndax mi ngi wax ne est-ce que ku mel ni Serigne Touba dina amaat ci kaw suuf. Man sama laaj door a ñëw rek, histoire jumaay Touba bi ñu koy samp, ndax Serigne bi bi mu dellusee lan yan jéego la jot a def laataa ñuy wax jumaay Touba?
Waaw, ndax ku mel ni Serigne Touba dina amaat? Déedéet. La weesu amul ko mel ni moom, lii ñëwaat du am ko mel ni moom, ndax loolu coobare suñu borom la gu mu ko defal, te sëriñ bi waxal na ko boppam, waxal na ko boppam, nee na ña weesu amuñu ko mel ni man, ñi ma fekk ci jamono kenn melu ci ni man, sama ginnaaw kenn dootul mel ni man, kéemaanu sunu borom la. Ba pare jël engagement wax ni maa jiitu. Moo tax ñun waruñu di ragal a wax jiitu sëñ Tuuba, ndax bu dee moom mi nu yaakaar moo ko bindal boppam, te xam na danger yeeg lu ne, te bind na ko wax ko, waruñu war nañoo jomb toog bañ koo wax. Sëñ Tuuba dani: laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqaahu mawlaahu. Man mii la Yàlla jiital, maa jiitu ñëpp, rawandoo maa kenn, maa jiitu. Mu ni nag jiitu gi ma jiitu, képp ko Yàlla namm ci yow dem àjjana ëllëg, di nga ko nangu sa xol. Mu ni nag képp ku nanguwul loola, ne leen bir ni dafa war a texee di, waaye ku war a texee dina ma jiitu ni maa jiitu. Kon sëñ Tuubaa dafa jiitu. Li mu andi tam mbindeef mësu ko andi. Dama ko waxul sax ci baatin, waaye ci zaahir rek bu ñu ko xoolee, li sëñ Tuubaa am, fan nga dégg ci réew ko ko am? Amul. Jëmm joo xam ni dëkk yaa sa bopp bi nga koy sos, fekkoo fa dara 1888, nga liggéey fa tey loo xam ni ku tudd tudd Tuubaa, nga liggéey fa loo xam ne tey fa ñuy aja ji Màkka, bu fa 3 millions dajee, yow sa dëkk 4 millions wala 5 daje ci turu lislaam. Xam naa nag ni fee aj Màkka la ñuy def, fii du aj Màkka, dañuy ziyaare ji ci bis bu muy sant Yàlla. Waaye mbooloo mi laa bëgg a leeral, lay daje fee te islam bépp di ko séq, ñaari yoon di daje biir Touba ci bis booy sant Yàlla sa borom, nangu nañ la. Nga dem ba sa bis bi nga moom muy sa màggal, saa su ñëwee télé booy dégg ci àdduna bi day def reportage ci moom. Àgg nañ ba tey O Globo bu Brésil da ciy def reportage. Daaw jéeg rek maa doon wax ci portugais ak ñoom. Àgg nañu ci Al Jazeera di chaîne arabe bi gën a rëy, da ciy def reportage. Àgg nañu tey jii ci boo demee La Gazzetta ci Italie dañ ciy def reportage. Times bu Amérique ak Angleterre di ci def reportage. France 24 di def noonu. Ñu dem ba àgg tey ci Canal Plus yëpp di waxtaane Sëñ Touba. RFI di ci def ay reportage ci koo xam ni fii nga cosaanoo, fii nga fekk baax, fii nga wootee sa mbir, fii nga amee fay googu Yàlla fay la ko.
Dafa am ñu ñuy seetaan aussi nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ay Portugal. Donc lan nga doon wax ci portugais très rapidement, nga ñëw ci.
Ah, obrigado rek. Ndax bëgguma dugg ci ay làkk.
Waxoon naa la ko sama question bi kañ.
Bàyyi ma àggale lii.
Langue yëpp mën na la ko.
Baal ma àgg lii rek, waaw. Waaw, nee naa leen obrigado. Obrigado, portugais, espagnol são o mesmo. Obrigado. Dégg nga, dama doon waxati la, damay bañ a réer ci liñ ma laaj.
Borom Touba.
Waaw, yaa ngi woon sànq.
Ndax dina ñëwati ku mel ni Serigne Touba?
Ndax Serigne Touba dina ñëwati?
Waaw, dama ni ku mel ni Serigne Touba dootul ñëwaat, dootul am, ndax li mu réalisé Yàlla jox ko ko, mësuñu koo dégg ci am réew, mësuñu koo dégg ci benn bañkat, mësuñu koo dégg ci nitu islam. Li Yàlla boole dajale ko ci moom, mu nekk ci loxol Serigne Touba. Te wax na ni bu dee mbirum cëriñ ngay wax, dafa dégg mag ñi bis ñuy waxtaane lu sëñ Touba war a doon, am ca ñu àgg ci ni moom da Yàlla laa ko jiiñ ndax seen tolluwaay, am ca ñu ni ah ab yanantu la rek wala mu yanantu Yàlla Muhammad, am ñu ni sëriñ la dafa raw ñëpp rek. Ndeke dégg na leen, mu ni tell buntu ba génn ni ana nu ngeen may woowe? Ñu ne ko ah Mbàkke de dinañ lay woowe nu nekk, am na ñu àgg sax di la woowee Yàlla.
Mu ni dama leen a jaaxal a tax, ndax li ma def ak yéen ku dut Yàlla mënu ko ci yéen, loolu rek a tax ngeen ma koy woowee, waaye nañ ko wéetal ci xul wallaahu ahad. Daal ni ana am na ñu may woowee yanant, ñu ni ko waaw. Mu ni ab yanant lu mu am ci Yàlla maag ko jox, wala su ma ko joxul maag ko njëkk a xam ci Yàlla. Loolu la wax nag. Am na ñu may woowee xanaa sëriñ, ñu ni ko waaw. Mu ni sama wew wii ngeen di gis, sama wew yi, sama ongle bi lellitu we, su ma ko sànni woon ci diggu mbanding, mooy àll bu yaatu, mbindeef mu Yàlla defal xéewal ba nga yem ci sama lellitu wew yi, yem ci lellitu wew woowu moo gën ci yow sëriñ bu Yàlla mës a sàkk. Kooku foo koy classé? Sëñ Moussa Ka tontu na loolu nga laaj. Dañu sëriñ bi cam loo ca xiyaas mu yées ko, te place boo ko tëral mu fees ko. Place boo natt ba teg ci sëñ Touba da koy fees, da koy dépassé. Te moom nit koo naw mayam ba andi ko ci place sëñ Touba, nee na da koy yées. Moo tax bi sëñ bi waxee mag ñi loolu, am ku ni ah, mu ni li ma doon mënu leen koo xam tey, te bis penc jotul. Bu bisu sunu borom boobu jotee ñépp teew, di ngeen xam maay kan. Ba mu ne bërët di dem, am ku ni ko Mbàkke kon ñu woowe la yaay cëy. Mu ne waaw, maay cëy, foofu laa nekk, maay cëy. Sëñ Touba cëy la, amul morom.
La daam mu nuy bégal ca Mustafa ci xasidaam. Borom Tuuba santanu war banu amee ku mel na daam, mu nuy bégal ca Mustafa ci xasidaam. Sëriñ si naaqis lañu, Seex Bambay kaamil, mbër yëpp suq lañu, Seex Bambay kaal. Borom Tuuba sëriñ si naaqis lañu, Sëriñ Bambay kaamil, mbër yëpp suq lañu, Seex Bambay kaabal. Sëriñ bi yaay kenn ku wecc mbooloo, buri jaal yëpp dajaloo, nga war leen amoo nawle fii ci duniya ak ca aljana. Li yëngu bi bari bare Mbàkke, lépp fi moom lay teere. Yow rekk yaa dem ci géej ga dellu si woowa aljana. Kiimaan yaa di seen kiimaan, yaa dëkk ak sa borom Rahmaan, yaa dëkk ak moom ci alxuraan, kon kay dëkkal ak nun ba aljana. Borom Tuuba yaay kenn ku wecc mbooloo, buri jaal yëpp dajaloo, sëriñ bi nga wat leen amoo nawle fii ci duniya ak ca aljana. Ku Yàlla bur ba boole Xaadimu Rasuul, war nga sant sa borom, saxoo ko Yàlla. Xanaa xamoo du ko mu neex nga ne aslamtu nafsi, sëriñ bi rekk lay soob mu woola Yàllaahu. Rabbuna alkarimi mooy ki koy tànnalu nitam, ñemu na ma àndal ba jinaani Yàllaahu. Xuuru lii ni wal wildaan inda jinaani laayi, say way lañu wayantoo bilaqi Yàllaahu. Mudu Mbakke baari, am nga nooru jalaal, am nga nooru jamaal min rabbi Yàllaahu. Santanu war banu amee kumel la daam, mu nuy bëggal ca Mustafa, ca Mustafa ci xasidaam. Sëriñ bu mag, sëriñ bu mag ba Yàlla jéggal ci ay mbiram, ka moom yoonam te moom dëkkam bee di Tuuba, ka moom bisam, moom rekk moo noon fa Ndar, Yàlla di buur yoneen sangam, looloo ko may moom it mu dem ba amul moroom. Sëriñ si naaxis lañu, Seex Bambay kaamil, mbër yëpp soqo lañu, Seex Bambay kaabal. Barke Borom Tuuba.
Léegi dama doon wax loolu, dama ko àggalewu te laaj yi daal may fekk ci li ma doon leeral Serigne Saliou Khoule, ci dafa am laaj bu ma laajoon, ma doore ko, muy ñi nga xam ni bokkuñ ci tariqa bi te Yàlla dogal ñu nangu ni Yàlla def sëriñ bi. Ma wax ni Tafsir Mor Gueye Cenaba la bokk, muqaddam la, ku ragal Yàlla la tamaanu. Waaye biñ ko laajee mbiru sëñ Touba, dani sunu borom dafa sàkk suuf sépp def ko mu mel ni palaat, mu sàkk mbindeef yépp def leen ñu mel ni ay kaas tege ci kaw palaat bi, mu def sëriñ Touba muy baraada di xel ñépp ñuy naan. Dani sif ardana tabaxan wa xawla u kuusu bambal baraadu lazi yusqa bihil kuusu. Loolu la ko seere. Naar yooyu muy wax benn gënu cee rëy waa Màkkatal Mukarram. 1922, 1922 bi Medina jaxasoo am ay crise bu metti, Dañoo dajaloo ñoom ñëpp jël seen yaakaar ginnaaw biñ ko tegee ci Yàlla, ñu ne ñu ngi koy jaare ci jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba mi Xaadimu Rasul. Waa Madinatul Munawwara yónnee ci Serigne Touba, boobu mu ngi Njaaréem résidence surveillée. Ki nga xam ne yaa ngi dëkk Sénégal, fa ñëpp dem ci islam, bu ñu amee jaaxle yow la ñuy ñëw nga faj ko. Fii war nañoo dalal suñu xel. Waa Medina ci Sëñ Touba la ñu yónnee ni ko dimbalinu ndax crise bi metti na te yaa ci mën a wax ndax yaay Xaadimu Rasul, yaa doon yanant bi, nangu nañ ko ñun. Sëñ Touba jox leen ay xasaayidam, bañ ko jàngee xéewal jël si, ñu daal di daje ne dañ koy santal suñu bopp, gërëm ko, wax ne ni moom la Yàlla jox mbir yi. Omar al Kurdi moo nekkoon imaamu Medina 1922, moo jël làmmeñ waa Medina ni may sant Serigne Touba. Xoola xasida bi mu woy ci moom, dañu noorul wilaayati saatiul burhaani yaxza bihi mutanawirul azhaani fandur lahu mutajalliyan fi wajhi man jala sawaadal jahli fi soodaani huwa al imaamu acheikhu Ahmadu man gada mutaraddiyan bilhamdi wa shukraani cheikhul xaqiqati wa tariqati wal huda haadil wara lil xaqi wal imaani badrul budóori mustamidun budóoriha bahrul maarifi faidul ihsaani ayaa xaadimu rasul, ayaa xaadimu rasul man asraaruka jallat ani taadaadi wa tibyaani hallat makaarimukum bi turbati taybatin fatatayyabat bi ataayikal hëttaani. Omar al Kurdi nee na noorul wilaayati, ndeke képp ku mus wilaaya ak foo nekke wàlluy leer gala ci musal, nee na Sëñ Tuubaa la. Xanaa ki gën a garaaw ñun li ñuy wax mooy noorul wilaayati, leerug wilaaya moom la ko Yàlla jox. Saatiul burhaani, képp ku bëgg lay wooy gëmee Yàlla, Sëñ Tuubaa mooy lay wi gën a jub pour nangul Yàlla. Nii mu mel rek war ngaa xam ne kon lay yi ci moom lay balle, mooy saatiul burhaan. Yaxza bihi mutanawirul azhaani, ña gën a ñaw xam-xam seen dënn ya fees dell dell ci Sëriñ Tuubaa la ñuy leerloo. Ñu ni ko ki ngay wax ku mu doon, mu ni huwal imaamu, mooy imaam bi. Kon ndeke imaamu Medina léegi nee na Sëñ Tuubaa imaam bi, huwal imaamu. Ñu ni ko ki ngay wax ku mu doon, mu ni acheikhu, mooy sëriñ bi. Ahmadu man mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni radaa mujj na mutaraddiyan bil hamdi wa shukraani, cant yeeg gërëm yépp dellu ci moom. Ñu ni ko ki ngay wax ku mu doon, mu ni cheikhu xaqiqat, cheikhul xaqiqati mooy sëriñu xaqiqa. Xaqiqa ak sharia moo fi nekk, waaye Sëñ Tuubaa mooy cheikhul xaqiqa. Lépp luy dëgg te jëm ci Yàlla mooy sëriñ ba, cheikhul xaqiqa. Wa tariqa mooy sëriñ buy joxe yoon wu jëm directement ci Yàlla. Wal huda mooy joxe njub. Mu ni wal huda hëdil wara mooy gindi mbindeef yépp, amul xeej ak seen, fu waay jóge ñëw ci moom mu gindi la. Hëdil wara lil xaqi wal imaani, di leen yóbbu ci dëgg ak ci gëm Yàlla. Ñu ni ko ki ngay wax ku mu doon, mu ni badrul budóori. Biddiw yépp bu ndajee Sëñ Tuubaay biddiw ba ca feeñ. Bu ndajalee biddiw yépp ci asamaan, moom day ràññiku gën a leer ci yeneen biddiw yépp. Mooy badrul budóori, mooy bahrul maarifi. Nee na ñi xam Yàlla ñépp bi ndajee mooy seen géej, fa la ñuy naan. Kii li mu wax ay bëgg a rëy. Mustamidun budóoriha, beneen biddiw bu dul Sëñ Tuubaa ci biddiwu Sëñ Tuubaa lay leerloo, ci lay dem di sukkandiku. Ñu ni kuy Sëñ Tuubaa, mu ni ayaa xaadimal muxtaar yi, mooy ki nga xam ne moo liggéeyal yanant bi sallallahu alayhi wa sallam. Man asraaruhu jallat ani taadaadi wa tibyaani, mooy ki nga xam ne mbóot yi ko Yàlla jox, secret yi, kenn mënu koo wax ci làmmiñ, kenn mënu koo divulguer feeñal ko, kenn mënu ko xam ndax dafa bari. Ñu ne ko lu xew, mu ni xallat xallat wàcc na makaarimukum, say teraanga yow Sëñ Tuubaa wàcc na ci suñu réew ñun Madina. Xallat makaarimukum bi turbati taybatin fata tayyabat, bi mu fi wàccee lépp dal na, nekkaat lu normal, te sa barke lañ ko Yàlla joxe. Kon ñun waa Madina ci làmmiñu Omar al Kurdi yi ñoo la sante loolu. Waaye Cheikhul Khadim ba tey dafa am beneen naar bu ñuy wax Mouhamadou Hassan al Halawi, gànnaar la dëkk. Biñ ko laajee ci Sëñ Tuubaa dafa laajte moom, dane yéen a ma laaj mais maa leen di laaj. Ñaar laay laaj ci Sëñ Tuubaa, te nee na ñaari tontoo mën a am, waaw wala déet. Dani alaa yaa ibadallahi quumu li tashhadu wala taktumu ma taalamuuna fa taatadu saaltukumu billahi man za raaytumu an il ardi misla cheikhi yarka wa yasjudu fa in qultumu ma in nara dëhra mislahu fa xawlukumu xaqun wa illa tafannadu. Dafa laaj tontu laaj bi. Am na lu ñuy wax interrogation oratoire, jàngkat yi xam nañ ko.
Laaj la boo xam ne yow miy laaj xam nga li xew, waaye dangaa bëgg précision bi gën a neex nga koy laaje, nga xam ne day nekk laaju istifham, compréhension nga ci soxla, waaye yow xam nga li xew. Muy laaj mu ne alaa yaa ibadallahi, ee yéen jaami Yàlla yi, jaam ku génn ñépp a ngi ci biir. Alaa yaa ibadallahi, ñu ni tekk, mu ni xuumoo, jug leen, li tashhadoo, ngir ngeen seereel Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla def. Wala taktumu, bu leen nëbb nag, maa taalamuuna, li ngeen xam ci moom. Su ngeen ko defee fa taxtadu, da ngeen di tooñ Yàlla bu ngeen ko nëbbee, ndax Yàlla moom dëgg. Wax leen li ngeen gis ci moom. Man gànnaar laa dëkk. Mu ni saaltukumoo, maa ngi leen di laaj, billaahi, te Yàlla rek tax. Saaltukumoo billaahi, man za raaytumoo, kan ngeen gis ci seen bët misla cheikh mu mel ni Sëriñ Tuubaa mi, anil ardi, moo xam ci suuf sépp, yarka wa yasjudu, moo xam kuy rukkoo wala kuy sujjóot, ku ngeen ci teg bët mu mel ni bàyyi Sëñ Saaliw kan? Mu ni ñaari réponse am. Ngeen ni ma déedéet, gisuñu kenn ku mel ni moom. Mu ni su boobaa seen wax dëgg la. Wala ngeen ni ma waaw, gis nañu ku ko jege, su boobaa li ngeen di wax ay kàcc la. Nga xam ni kii bi mu koy wax ci xaal la waxe. Da ngeen may tontu ne waaw, mel ni moom, mu nekk loo xam ni wax ju dàqu la. Wala ngeen ni ma déedéet, gisuñu ko mel ni Sëriñ Touba, su boobaa li ngeen di wax dëgg la. Am keneen ku wax ni Sëñ Touba li mu liggéeyal islam, lakin lahu xasanaatun kunna law qusimat yawmal jaza bayna ahlil kufri maxtaraxu. Nee na sëñ bi li mu liggéeyal islam, moom gànnaar la dëkk moom it, bu ñu jëloon ay yiiwam ak tuyaabaam, salaatu ala nabi li mu ci def, tagg yanant bi, ah.
5 la ko.
1925 la ko way, sëñ Amidou Diop.
Taslimu Sani at-Tubay la tudd.
Mu ngoog, kon jeex na, sëñ xam préciser na ma ko. Nee na moom.